Gaay, tout droit entrée Arara la ndeysaan, borom Sokone. Waaw, moo ngi noonu. Arara Sokone mooy dugg si nii. Aha, fii ci Njanjaay Wolof. Waaw, Arara Sokone moom moo jël raw di nga xam ne moo am fële sa Ndorong Loog, da koo jël démb daw si dugg si fii. Waaw, Arara Sokone mooy dugg si noonu ndeysaan, pël bu xees ci biir séeréer yi. Waaw. Gaayam yaa ngi noonu ndeysaan. Waaw, gis nga ko, 100% Arara ci poids léger lay xewee. Rek. Waaw, gaa ngi noonu ndeysaan. Waaw, champion baa ngi noonu ndeysaan, borom Sokone. Waaw, l'entrée mystique de Arara Sokone fii ci Njanjaay Wolof ndeysaan, bu dina béjjén ma. Waaw, tout droit entrée des lutteurs. Waaw, poids léger la fii ci Njanjaay Wolof. Ah, Mambu Njongon mooy dugg si noonu. Waaw, Boy Ndour wala nga ne Moon Fatick moo nekk ci ginnaawam ndeysaan. Waaw, Mambu Njongon moo nekk noonu. Waaw, Boy Ndour wala nga ne Moon Fatick. Waaw, fii ci Njanjaay, Moon Fatick a ngi noonu. Aca, kooku maam la, Mambu Njongon. Waaw, beneen champion ngi noonu di dugg ci ba tey ci poids léger yi la, drapeau bu desoon démb. Waaw. Waaw, Moon Fatick wala nga ne Boy Ndour wala moom Ngor ñaan Sika Mbay ba. Waaw, moo ngi noonu, Ngor ñaan Sika Mbay ci Boy Ndour depuis Fatick. Ko Modou Anta Mbul Jamme la. Waaw, Modou Anta bu Mbul Jamme. Waaw, tout droit sama gaay yi, kooku Cheikh Ndiaye Dande Mayo la. Cheikh Ndiaye Dande Mayo fait son entrée ici à Njanjaay Wolof ndeysaan. Drapeau Sénégal la sol, vert jaune rouge étoile ba. Cheikh Ndiaye ngi noonu, Dande Mayo. Waaw, borom Soob Jokul, borom commune Dia ndeysaan. Cheikh Ndiaye Dande Mayo ci poids lourd yi lay doon. Waaw, moom ca débat débat entrée des lutteurs la, day neex ndeysaan. Cheikh Ndiaye Dande Mayo moo nekk noonu, mu ngi xool fan la war a placé wu, fan la war a teg ci mukaay la wala fan la war a fekk cal ba moom Cheikh. Car macha Allah, njool la, mat na mbër. Modou Cissé sa mbër maa ngi noonu. Waaw, moo ngay dem. Ibzo Saval mooy dugg si noonu ndeysaan. Ibzo Saval, waaw, fii ci Njanjaay.
La moom Ibzo, doomu ndeyu Fambuda, Ibzo Soval. Waaw, ci poids lourd la fi ci Njanjaay Wolof. Waaye ngi noonu ndeysaan, ñoom bagage yi. Aliou Ringo, Cheikh Ndaw war na ko ndombo ate Ibzo Soval. Waaw, tout droit entrée de lutteur Mame Ndour. Mame Ndour Mbassis dugg si na, sama gaay yi. Mame Ndour Mbassis dugg si na. Mame Ndour dugg si na fii ci Njanjaay Wolof ci poids lourd yi. Mame Ndour Mbassis. Waaw, Mame Ndour ngeen am noonu, sama gaay yi. Moo joosam nekk ci ginnaawam. Mame Ndour samp na béjjën fii ci Njanjaay Wolof. Ndeysaan, borom loogo bi noonu moom Mame Ndour, borom Mbassis, borom Ndorong. Waaw, borom loog Mame Ndour Mbassis fii ci Njanjaay Wolof. Mame Ndour Mbassis a nekk noonu. Kan mooy ñëw ci ginnaaw? Waaw, jëlal ma gaay si ka mbay yaa ngi noonu, si ka mbay Mame Ndour ndeysaan. Waaw, gaay ngi noonu de. Mbay Mari, Mbay Mari arobas dugg si na. Waaw, sama gaay yi, lambu jaa ngay jax poids lourd ya. Arobas samp na béjjën. Mame Ndour Mbassis samp na béjjën ci poids lourd yi. Waaw, Njanjaay Wolof lay xewee, sama gaay yi. Arobas borom bulum, borom Sokone ci poids lourd yi fi ci Njanjaay Wolof. Arara so dega mana Arara Sokone ndeysaan. Arobas Mame Ndour ngeen am noonu, ñoo dugg seen doo presque. Mame Ndour Mbassis, Arobas ak Njaxas ba. Waaw, Arobas a nekk noonu, sama gaay yi, borom bulum. Waaw, Jini Sara Papo Ngane Soso samp na béjjén ndeysaan fi ci Njanjaay Wolof. Waaw, Papo Ngane Soso ndeysaan, gaay ngi noonu. Waaw, bu koy abu ndeysaan sika mbay bi. Waaw, Papo Ngane Soso. Gaay ngi noonu ndeysaan. Tout droit Papo Ngane, moom mooy Papo Ngane 2, man mooy Papo Ngane 1, maa ko wax. Waaw, jëlal ma Saliou ci ginnaaw, jëlal abu ndeysaan, waa Ngane yaa ngi noonu. Waaw, Papo Ngane Soso fi ci Njanjaay Wolof. Waaw, Papo Ngane Soso mooy dugg si noonu, sama gaay yi ndeysaan. Waa Général TV, mbokk internet yi, vous êtes en train d'assister l'entrée de Papo Ngane Soso ici à Njanjaay Wolof, 14 décembre 2022. Waaw, catégorie poids lourd la ndeysaan. Elestro loxo ya, genou ya, tànk ya ndeysaan. Lamb dafa métti, fu ne la ñuy gaañu ñoom bëri masa coono.